Mbacké Balla. Ñu dem ci ginnaaw loolu, juste après rek dafa mel ni ci la leen Mame Mbaye Niang dégg daal ni daal Amadou bi muy ànduñu ci te d'accorduñu ci moom te dañoo bëgg balaa élection yi nañ ko changer tout de suite ñu dellu si waat.
Fi ñu toll nii ndax mobiliser na ko, ma ni la mobiliser wu ko. Te dafa mel ni ko munu ko. Responsable yi wax naan non affaire bi jàpp naa jàppul, ñooñu ñooy wax ni que dañuy dem seeti Macky Sall pour mu trouver solution moom ak Benno Bokk Yaakaar. Mais ndax moom la ñu tànn wala moom la ñu tànnul? Moom, mais moom la ñu tànn bien sûr. Sama xel nan lay dale bu fekkee ni que chaque jour nga gis militant bi ni la bàyyi naa moom activité politique yi muy def pour dajale leen ak taxawaay bi mu ci am méngoowul ak li nga xam ni mooy dajale électorat. Munoo wax ni que sa xel dal. Am na ñuy wax ni que nañ ko changé parce que moom dajaleegul électorat bi. Am na ñu koy wax. Commission politique bi bañ ñëwee ñoom ci seeni biir yi waxtaan lañ doon waxtaan ñoo ko waxtaan tëgg. Mooy dañu waxoon ni que ñoom ñëpp ñu waxtaan d'accord ni que dañuy fexe ba Karim bokk, fexe ba Khalifa bokk. Léegi bu ñëwee ba fii ñaan candidature kii te ba loolu méngoowul ak li war a am, méngoowul ak dëgg, méngoowul ak njub, méngoowul ak ngor.
Voilà, mi ngi noonu. Wala léegi service bi nee na son yow tamit juum nga, nee na du alam nasra alam tara la, gis nga de. Waaw, du alam nasra alam tara la. Waaw, xam nga fi mu toll nii gis nga de, kii mi ngi may jubbanti mooy ba far juum. Xam nga alam nasrah laka sadrak ak alam tara kayfa faala rabbuka am na ka. Xam nga juum te amul foofu. Maanaam ñaari sax dañ ñu comme genre léegi nga tari alam nasrah te du am keef. Nee na moom du alam nasrah alam tara la, te alam tara am na keef. Xam nga man ñaari saar bu ci ne mën naa ko tari te amul keef. Waaye moom nee na du alam nasrah alam tara la, te xamul ne bu ci ne mën nga koo tari te du am keef. Comme nga ne alam nasrah la sadra wa wada'na an wisra allazi anqadha sahra, maanaam keef du dugg. Ñu mel nga ne alam tara alam tara kay, xam nga noonu daal du am keef. Loolu dong daara yaa ko doon waxee, moo tax ma ngi may jubbanti moom it ba far dugg ci kàmm gi.
Ànd leen bu ma wax leen ko maasale leen jàll ñun.
Noonu la ay ca Assane. Ginnaaw King Fahd daal ak li président Sall di sonn yëpp di wax ni dina leen jàppale financièrement ak yu bëree bëri daal, am na ci parti bi ñu xàjjeeku ba léegi di wax ni bugguñu Amadou te nañ ko changé balaa élection yi.
Waaw, loolu de bu dee dëgg la ci ñoom, président Macky Sall nañ leen arrêté ñoom ñëpp dugal leen ci kaso bi. Mbooleem ko àndoon ak président Macky Sall. Président Macky Sall ni lii mooy bëgg-bëgg bi ñu taxaw ne ko du ci am, nañ leen arrêté ñoom ñëpp ndax nañu yàq réew mi. Nañ leen arrêté ñoom ñëpp ba réew mi defaru, ndax président daa toll ci defar réew mi. Benn beneen bi it kii di Mame Mbaye lii mu wax nii mën naa wutal militant Amadou Ba.
Ah oui.
Ndax am na ñoo xam ne lu naqari Mame Mbaye rek neex na leen.
Ah.
Waaw, bu leen leeroon ne tey jii moom bana Amadou Ba tamit dëgg mu naqari ko, bu leen leeroon ne buñ demee ci Amadou Ba naqaru Mame Mbaye lay doon, ñu dem ci Amadou Ba. Waaw, ndax lépp lu naqari lu neex Mame Mbaye ci àddina rek naqari na leen.
Ah, dafa am ñoo xam ne supporté wuñu Mame Mbaye.
Waaw, daraam kay.
Kon mu jege Amadou arrangé wul gars yi.
Waaw, kon gars yi na daal di dem, ndax am na ñoo xam ne naan yii man kay sawaay kooku fu mu nekk baax doy na sëkk. Léegi kon na dem.
Xeexu xeetu xeex la.
Waaw, na dem, na dem. Na dem rek. Amadou daal na doxal. Amadou daal bu mu lijjanti kenn, bu mu woolu kenn, bu mu waxtaan ak kenn. Président Macky Sall ko samp na nekk ci li mu war a ne, bu mu lijjanti ñi ñëpp, na doxal doxalam.
Alaaji, noo déggee Mame Mbaye ginnaaw bi président Sall sonnee ci samp mbërëm daal ma nga jaar ci wet ga ni bugguñu ko te nañ ko changé.
Mame Mbaye.
Waaw, ñaar.
Mame Mbaye de man gisuma ni nit kuy wax ay waxam la, moom am ngëm-ngëm ak ay gis-gisam quoi. Man damay jàpp rek ne pion la bu ñuy dox rek saa yoo ko soxlaa. Man dama jàpp ni bu génnee di wax nii, dama jàpp ni waxam ji du ma gis ni moom mooy wax quoi. Damay xool lan moo war a ne ci ginnaaw lii muy wax. Boo ko méngaleeg discours président bi nga dégg sànq, nga dégg président li mu wax ne Amadou na muñ. Amadou man dama ko gisagut fenn fu mu fi jéemee bajantu wala mu jéem a mer ak wala mu jéem a kii, bu koy def it xanaa kon ci suuf la koy def. Amadou mooy suñ kii, da ngay yaatu dënn, da ngay def ni da ngay def. Amadou moom defe naa dënnam yaatu na ci biir parti bi parce que. Mais Mame Mbaye Niang ñi bu ñu demee bay wax di ngat décision boo xamante ni bi président moo ko jël. Décision ba nekk décision bu wér. Décision ba nekk décision bu wér. Mame Mbaye Niang taxaw di ko diingat. Jàpp ma ni Mame Mbaye Niang amee na noonu kii. Bay taxaw di def loolu. Jàpp naa ni peut-être am na leneen loo xamante ni bii ma nga ca ginnaaw loolu. Waaw, te bu toogee ba tey naan nañ ko changé. Di wax wax jii muy wax. Non, Defut ak noonu président Macky Sall. Am na leneen loo xamante ni am na leneen loo xam ne mi ngi ci.
Am na lu xew. Am na lees waxul.
Waaw, lees wax.
Mais ñoom nee nañu yàgg nañu jàppante depuis fële de.
Waaw, mais c'est que xam nga man boobu bugguma di lijjanti parti bi, di jéem a lijjanti parti boo xamante ni.
Non alaaj nag, xaaral alaaj, non, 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 alaaj, dina laa jàngat loo nag. Alaaj, mënoo fee nekk lu ñëw nga ni noonu du ma fi nekk di leen utal.
Ndax xam nga parti. boo xamante
Mais ñoom ñaar dañoo wax ne depuis 84 kii milliards, 29 milliards xaw ma kii Prodac ba. Wax nañu ci la ñu amee woon problème. Léegi yow mbir mi ñëw na ci penc mi, nga ni yow yaakaaroon problème am na.
Waaw, man daal jàpp naa ne daal xam nga mbir parti yi ñii seen parti.
Yàgg ngaa wax ci seen parti bi. Léegi laa la ci jox nga wax ba ne xaaw, jox naa la fi léegi nga wax ba ne xaaw.
Waaw, damaa wax kay, dama ne.
Ah waaw, kon waxal.
Xam nga loolu du problème personnel quoi, xam nga lii problème mu parti.
Non, du problème parti, parti la ba léegi, parce que nee na ñun parti bi bëgguñu kii.
Waaw.
Parti la de.
Waaw, xam nga ñoom daal.
Waaw.
Sooy bu ni ma la ko mën a waxee daal mooy Mame Mbaye daal, wax dëgg fa Yàlla. Gëw ma ni kii na quoi.
Gëw ma ni.
Gëw ma ni ay xalaatu boppam, moom moo jël ay xalaatam ak gis-gisam. ne Di dal ci kaw kii.
Di dal ci kaw. Nee nañ mag ci jéem na leen.
Parce que li lay wan loolu rek, xam nga Mame Mbaye moom dafa feeñ ci penc mi. Fii lay ñëw ñu àtte, mu ne kontaan na.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Dem ba ngoon ñëw ne kontaanut. Kon moo lay wan ne la du moom mooy kontaan wala mooy bañ a kontaan.
Waaw, ci suba gi dafa jubilé.
Waaw, jubilé.
Waaw.
Wax ne bég nga. Dem ba ngoon kii moo lay wan ne la du moom, parce que moom kontaan gi mu njëkkoon a wax loolu mooy kontaanam. Beneen bi ki kontaanut du moom. Waaw.
Ki kontaanoon ku ma.
Waaw, moom nag la ñuy lijjanti, mooy lii muy wax nii rek. Lii muy wax nii loolu lay firi rek. Mame Mbaye moom xam nga mooy loolu. Waaw. Assane nag, gars yi dépassé nañ foofu de. Gars yi dépassé nañ di mer, di merle nit de. Wala diw bugguñu ko, àndut ak yow, dañuy ànd ak yow. Loolu gars yi jóge nañ foofu de, newatuñ foofu de. Sénégalais yi xujju lañ def. Du ko dollil benn militant, waxuma la militant de. Du ko dollil benn militant la du dollil Amadou Ba. Moom kay bu demee da koo xañ militant parce que moom moo dem. Waaw.
Benn menum moom.
Mais mënu koo yokkal dara. Loolu gars yi jóge nañ foofu de, gars yi nekkatuñ foofu de. Ay yërmandeeg ay kii Gars yi nekkatuñ.
Waaw, loolu de maa ngi ko gëmee woon sama doom baay Pape Diop ndeysaan.
Nekkatuñ fa de.
Waaw, Pape Diop.
Pare nañ ci yooyu.
Ay ca